Amul rapport ah, you know.
Impro yi saf sap. Impro yi saf sap lañ soxla.
Impro bu saf sap. Teg ci kaw rap saxaar teg di sap. Underground yaa MC cuut cip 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 di sap. Rap di ko teg ay ca vocal la wala WhatsApp. Ni la koy tegee ay ca yaa ngi jommi WhatsApp.
Yeah, DJ Son.
Ñoo fi nekk, coow li bari bari, xam nga ñoo fi nekk, ñoo fi nekk, parce que moo fi nekk, ñoo fi nekk, parce que moo fi nekk. Coow li bari bari, xam nga ñoo fi nekk, ñoo fi nekk, parce que moo fi nekk, ñoo fi nekk, parce que moo fi nekk.
Tik tik tak tik tak nga def ko sonori. Luzu boy tek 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 nga def ko sonori. Bing bing bang the ground bi wax na sonori. Bul sikk sàkk fi nga gis ma sama ennemi. MC yi fi ne amul ku si def monori. Bàyyil bi ne takk ngir Yàlla bàyyil monori. Ku la jàpp tey jàpp fee jaay sa morom yi. Argaay moom leen gaay na fee argaay moom yi. Tik tik tok tik tok nga def ko vidéo. Waxal li su baay bu dee li su boy bu ma woo. Yusu kaw gi bande kin est-ce que dina ma amul solo gaañu si solo ànd dina ma kii solo la amoo solo bàyyil toppaloo ñu la waay ñu la rappeur yi studio def son moo la gën di fer sa audio da nga classe bu ñu fa sa aajo loola tax rap bi fi ne di problème def ko nekk ni rap ba léegi moo dem classe nga su li nga beneen problème ni nga classe nga su li nga beneen problème loola tax rap bi fi ne di problème def ko nekk ni rap ba léegi moo dem classe nga su li nga beneen problème ni nga classe nga su li nga beneen problème
Leen du daaw képp bit bi di leen caaw kaana dem ba dikk gars yi laajte fu mu aaw. Rap bi sama yëpp laa dum si musa tële. MC bu may tiir mag ne ko noppal fële. Bu ne la ñuy tële fële fii ak fële. Sa MC du si génn parce que ni nga dafa tile. Rap LT boy fasa ña jël fee. Loolu moo la met sa xol di baax di gën a bon. Pusal fi ñuy aaw jugal boy si ñu yoon. Kaana bi la meen from fasa dawul coow. Classe nga bi fasa teewul boy yaa ngi fay. Bi jël moo di motul boy dañ lay rey. Li may ragal doo ko dégg boy amul dégg dégg damay gën di dégg jël. Sax la may daanu jël pour si oto mbaam ku si pare da ngay ñàkk. Kaana bi la meen ma nga boy bi da leen yéem.
Su li nga beneen problème nigga classe nga su li nga beneen problème loola tax rap bi fi nga di problème def nga nekk ni rap ba léegi moo dem classe nga su li nga beneen problème nigga classe nga su li nga beneen problème.
Ma si nigga li ma gëm gëm sama bopp rek di dem da nga jébbi daw bu teen ak si boy jébbi daw mele mele indi coow doo di mën nga jox ma cër di nga day te doo ko tay Elzo nigga dafa xew amu benn temps bu tontu temps bi nigga